Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu leen nuyoo su nuyu bu gën su nuyu te mu Yàlla jàmm Yàlla nekk seen kaw, ñuy ñaan mu nekk suñu kaw ñu ñëpp. Comme nuñ ko fas yéene àndee ak yéen si weeru koor gi, xam ngeen ni suñu deuxième numéro ñu ngi si waxoon ana ñan la koor wàcc, waaye tey suñu troisième numéro mooy yi nga xam ne dañ ko sib su koor waaye yàqul koor, mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy yi nga xam ne soo ko defee sa koor day yàqu, kon da nga war a kafaara. Troisième point bi mooy ki nga xam ne yàq na kooram, woor na ba si digg bi daal di dagg kooram, kooku yan atte ñoo war a tegoo ko si kawam. Waaw, premier point bi nag mooy almakruhaat, mooy yi nga xam ne dañ ko sib si koor waaye yàqul koor. Yooyu nag bokk na si kasratul jidaal, mooy koo xam ne dafa woor waaye foo ko fekk rek ñu nekk di werante, di werante, di dugg si loo xam ne yoonam nekku si. Waaw, bëri werante trop. Kon loolu sib nañ ko si koor. Waaye deuxième point mooy ki nga xam ne dafa nekk di wax ay wax yoo xam ne dañ ko sib, alkalaamu al makruh. Waaw, ay wax yoo xam ne dañ ko sib. Kon yooyu bokk na si ñi nga xam ne kenn sopp ko si koor waaye bëgguñ ko si koor. Kon bëgg nañ nit ku su wooree cëram woor, jëmmam woor, léppam dafa war a woor, xataa noppam sax daa war a woor. Warul nekk di déglu loo xam ne ay musique la wala yu demee noonu, wala di seetaan yoo xam ne du ko yóbbu fenn. Kon taamu nañ si ki nga xam ne daa woor muy jàng Alxuraan, waaye tamit di jege jàkka yi, di jege jumaa yi. Kon yooyu am na solo trop. Deuxième point bi mooy ki nga xam ne woor na waaye bu mu wooree foo ko fekk muy wax lu dëgg. Waaw, koo xam ne dafa woor waaye di wax lu dëgg rek, yooyu tamit sib nañ ko si koor, waaye tamit yàqul koor. Waaye ki nga xam ne tamit dafa woor waaye gannaaw bu mu wooree nekk di rambaaje nit ñi, di jëw nit ñi, yooyu tamit dañ ko sib si koor. Kon yooyu mooy yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala sib na ko si koor, waaye tamit yàqul koor. Kon deuxième point mooy yi nga xam ne nit ki su ko defee, aji woor gi su ko defee directement kooramu yàqu na, kon kooku dafa war a fay bis. Waaw, yi nga xam ne day yàq koor nag, lu ñu wax al muftiraat, mooy yi nga xam ne soo ko defee rek yow su koor dagg na, kon yow da nga war a fay bis, da nga war a woor. Yooyu nag bokk na si ki nga xam ne woor na ba si digg bi mu daal di lekk, waaw, mu dagg kooram, te dagg bi nekkul dafa feebar, amul benn ngànt, da ka neex rek mu dagg kooram. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dafay yàq koor. Yooyu moom ku ko def sa koor yàq na mubashiran. Deuxième point mooy ki nga xam ne woor na ba pare dem ba si digg bi mu ànd ak soxnaam, waaw, mu booloo ak soxnaam, maanaam mu sëy ak soxnaam, kooku kooram day yàqu. Waaw, waaye tamit te en plus jamono bu mu koy def moom moo ko tey, xam na ni woor na mais dafa topp lii di bànneexam, kon kooku kooram yàqu na. Waaw, kooku nag am na ay atte yoo xam ne war na teg, war na dal si kawam. Beneen bi nag mooy ki nga xam ne dafa woor waaye tamit nekk di seetaan yoo xam ne yu safaan la, di seetaan yoo xam ne yu safaan la ba lii di ndox mani yom génn. Waaw, kon yooyu tamit bokk na si nga xam ne day yàqu koor. Waaw, loolu ko def sa koor yàqu na. Beneen bi mooy ki nga xam ne jigéen la joo xam ne dafa woor ba si digg bi mu gis lii di règle. Waaw, kooku kooram yàqu na, waaye tamit kooku kenn du ko teg dara. Waaw, kenn teg ko dara, waaye nag jour boobu da koy fay. Waaw, beneen mooy ki nga xam ne tamit góor la waaye dafa woor ba pare nekk tamit di def lu bon ba gis ci boppam. Waaw, kooku tamit kooram day yàqu, waaye am na ay àtte yoo xam ne war na tegu ci kawam. Keneen ki nag mooy ki nga xam ne woor na waaye bu mu wooree dafa jël lii di ay perfusion, ñu gis ni perfusion yi su ko jëlee da koy may lii di kàttan, kon yooyu tamit day yàqu koor, waaye kon kooku dafay dag kooram, waaye tamit amul lenn àtte yoo xam ne war na dal ci kawam. Waaw, mais lu ñuy sant waa ji mooy ki nga xam ne dafa woor, lépp loo xam ne da koy may kàttan wala lépp loo xam ne da koy may doole, yooyu dañ koy araamal ci moom. Waaw, keneen ki mooy ki nga xam ne tamit woor na waaye bu mu wooree dafa nekk di def lu ñu naan gàjj. Waaw, gàjj mooy génne deret bu dee gi ci yaramam, yooyu tamit day yàqu koor, bokk na ci ñi nga xam ne day yàqu koor. Waaw, wala koo xam ne dafa gaañu waaye bu mu gaañee ñu gis deret bu bëree bëri dafa génn. Waaw, dafa génn ci moom, waaye tamit nekkul loo xam ne rek a tey. Kon yooyu tamit bokk na ci nga xam ne dafay yàqu koor.
Comme niki noonu ki nga xam ne woor na ba si digg bi mu dagg lii di kooram, kon kooku atte yi nga xam ne mooy tegu si kawam mooy dafay goreel lii di jaam, day goreel jaam. Waaye su demee ba nga xam ne mënul goreel jaam te amul lu mu goreelee jaam, day woor 2 weer yoo xam ne dafa tegtaloo, 2 weer yu toftaloo lay woor. Su ko defee kon kooku yooyu mooy fay yi nga xam ne war na ko def. Loolu mooy al kafaara. Kafaara mooy at tawbatu, mooy tuub. Su demee ba nga xam ni nag mënul weer 2 weer, kooku dafay layale lu mat 60 miskin yoo xam ne amuñu lu ñu lekk. Su ko defee kenn ku ne si ñoom mu jox la lii di ab lekk woo xam ne mën na la suur. Am na ñu ko natt si 1 kilo liibar yoo xam ne si ceeb daa koy jox ñi nga xam ne mënuñu seen bopp. Kon kooku yooyu mooy yi nga xam ne da koy def. Kon nag mbokk yi, koor ak noonu, waaye tamit ñeen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu si koor, ndax weeru koor nekk na li nga xam ne borom subhaanahu wa taala fonk na ko trop. Kon incha allah ñu leen jox dig daje lii di zakatul fitri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.